Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àjjuma 25 ci Rabiu Saani, muy weeru rakki gàmmu, di ñeenteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 17 ci weeru octobre ci atum 2025. 25 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci àjjuma ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Àjjuma ju nekk sopp nañu ku ca bëril julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suuratul Kahf. Ñaanu bis bi: yow sunu boroom, nun dey gëm nanu, yàlla na nga nu jéggal sunuy bàkkaar, yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. Rabbana innana amanna faghfir lana dunubana wa qina azaban naar. Rabbana innana amanna faghfir lana dunubana wa qina azaban naar. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy giñ bu mu giñ ci ku dul Yàlla. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man kaana xaalifan fala yaxlif illa billah. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h44, 5 waxtu yu tegal 44 simili. Tisbaar 13h19, benn waxtu wu tegal 19 simili. Tàkkusaan 16h19, 4 waxtu yu tegal 19 simili. Timis 18h47, 6 waxtu yu tegal 47 simili. Gee 19h58, 7 waxtu yu tegal 58 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h59, 6 waxtu yu tegal 59 simili. Di so 18h43, 6 waxtu yu tegal 43 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.